Waaw, ok, yi ñoo fi nekk, dellool ma xool. Andil ma Observateur. Mi ngi doomi Abdoulaye Wade di Karim Wade, démb ma nga woon ca gendarme ya. Ni mboolem yéenekaay yi xëy ci dikk, Observateur moom it noonee la xëy dikk. Yéenekaay bi dikk ak ñun ci Karim Wade, la mu wax ak gendarme yi ak it li nga xam ne noonee la ko gendarme yi tontu. Journal bi dikkaat ci ak ñun. Yéenekaay bi nañu moom Karim Wade alxames muy suba ak jàmm dafa war a demaat encore jàkkaarloowaat ak waa section recherche bu brigade bu Colobane. Karim Wade, lan moo tax yëf yi yeggul? Journal bi di Observateur xëy ci dellu siwaat, moo di bi ñu koy laaj wàllu am amam, lim yor fu mu ko jëlee, nan la ko amee, nan la doon doxalee. Karim Wade moom mujj ne gendarme yi da ngeen may may, bu ko defee comme li ngeen may laaj dafa soxla lenn ci ay document, ma andil ko, fu ngeen baatare rek ma kupp, lépp lu ngeen laaj ma leeral ko. La si ne kay nañu Karim Wade ba mu jàkkaarloo ak enquête kat yi, bi ñu xaymaa am amam mu di ay bien li nga xam ne amee na ko toll na ci 8 milliards. Journal bi nañu jàppale nii la tëddee. Karim Wade nee na lu toll ci ab salaire am dellu si waat na ca, li mu am ci oto, journal bi nañu jàpp leen benn Porsche Cayenne ma nga ca, ñu ne déetawaay benn BMW ma nga ca, benn C5 ma nga ca, benn GMC Denali ma nga ca, Denali 3 Chevrolet. Maanaam daal Karim Wade ci gàttal am na juróom benni oto. Yéenekaay bii di L'As yamul ci loole, ndax it ay compte bancaire yoo xam ne Karim Wade am na ko, ay appartement, loolu lépp yéenekaay bii di L'As nañu Karim Wade expliqué na ko enquête kat yi ba noppi nag ne leen da ngeen may may ma indi ay preuve. Walfadjri Grand Place nañu pendant 90 minutes match plein moom la Karim Wade football ak enquête kat yi. Journal bay wax nee na 90 minutes yooyee Karim Wade moom la doon expliquer ak ñoom, lu ca nekk mu leeral leen ko, di leen leeral pendant 90 minutes. Karim Wade ba mu génnee jaarul ca bunt ba mu duggee woon, ña taxawoon doon ko xaar ba mu génnee gisu leen. Ki nga xamante ne ji moom la dénk kàddoom moo di kan? Mooy Bachir Diawara, moo génn doon expliquer. Direct Info xëy dikk ak ñun ci Bachir Diawara ak ba mu génnee ak la mu wax taskatu xabaar yi. Ñaawlu na nguuru Macky Sall ak ni ñuy doxalee. Kaddu yaa ngi ci xët mu njëkku yéenekaay bi Direct Info. Nguur la gu dangereux, wàllu dictature la ñuy jaay, daanaka nañuy doxalee dara wutaliwu leen ak Hitler. Loolee kaddu Bachir Diawara mi ngi ci yéenekaay bi di Direct Info. Libération xëy dikk ak ñun ci keneen koo xamante ne ji moom it démb ma nga woon ca kanamu enquête kat ya. Mooy kan? Moo di kii di notaire Abdoulaye Wade bi. Libération dikk ci ak ñun ba tey ci woowile wàll. Meneen mbir ci feneen mu di Réew mi Quotidien. Lii la dikke ak ñun di benn góor jigéen boo xamante ne ji Mali la jóge, daw na làqu si Sénégal. Journal bi nañu jàpp leen, mi ngi toll ci 40 at moom góor jigéen boobee. I Camara la tudd. I Camara nag dafa bari, Ibou Camara, Ibrahima Camara, Ismaïla Camara, en tout cas daal Camara la sant. Journal bi nañu Mali ga mu dëkk ak njabootam bëgguñu ko gis, ba tax na daw na làqu si Sénégal, fi la ñëw toog. Populaire xëy dikk ak ñun moom ci ñeenti élèves yu ñàkk seen bakkan. Yëf ya ma nga amee ci Toubacouta. Élèves yi dañoo jàng ba école di waaj a tëj, ñu àndandoo dem géej gi def sortie. Ñoom ñeent ñëpp dañoo lab, kenn gisu leen. Jàngalekat ba nga xam ne moo leen yóbbu woon jamono ji, yéenekaay bi nañu ma nga ca loxoy gendarmerie, ñu garder ko à vue ndax ñoo ñee faatu. Ma des ci yéenekaay waaye gile yoon ci ñi nga xam ne ñoo yëngu ci wàllu tàggat yaram. Pape Samba indil ma xët mu njëkk sunu làmb. Mi ngi yéenekaay bi dafa def ab taxaw seetlu ban combat Modou Lo Gris Bordeaux. Journal bi nañu Gris Bordeaux ku ko xam xam ne day dóore, ku ko xam xam ne kurpañ bi dafa diis, ku ko xam xam ne bu jàkkaarloo adversaire am fu mu jaar dana ko yóbbu ardo. Journal bi ne ndax waaw Modou Lo mi dugg ci Gris Bordeaux ndax nekkul ci danger? Journal bi mooy laaj loolee. Jërë ngeen jëf mbokk yi, ba suba ak jàmm.
Mamadou Mouhamed Ndiaye lañ doon seetaan à l'instant ci li nga xamante ne mooy revue de la presse bi tey ji nga xam ne c'est très fourni. Mu andi ci yoo xamante ne xaw ma lan nga ci bëgg a commentaire, lu ngeen ci bëgg a commentaire.
Man daal làmb ji mu tëjee moo ma jaaxal, ndax man kanam yu doore laa doon gis wala mu demee noonu, ñi luñ def seen kanam yi.
En tout cas.
Man moom xam naa ci làmb ji rek lay wax, parce que wax dëgg fa Yàlla léegi damaa commencé bokk ci làmb ji. Te kii di Gris Bordeaux ak Modou Lo yëpp samay xarit nañ. Man naka jekk Gris petite taille la may woowee, Modou Lo tamit gis ma tuddee ma noonu. Donc fi mu ne nii far ci ñoom ñaar dina xaw a jafe. Mais vraiment yal na leen Yàlla may ndam. Et puis ki war a jël ndam li Yàlla jox ko ko, et puis la vie continue quoi.
On avance La vie continue.
Exactement. Voilà.
Dëgg la, ñu dem nag ci vas-y ci Bijou.
C'est pas sérieux ak tonton Adak si la muñal, xam naa dinañ ñu reetaan loowati ba buñ ñëwee duñ mun a tàggoo ci plateau bi, waaye ñu.
Billaay, waaye boo moytuwul fa lañ la nar a boole nag, ndax yow yi ngay mayee ci plateau bi fii dinañ ko.
Non, Faty moom foog mu bokk ci groupe boobu.
Foog nga bokk fa.
Parce que mi ngi fi toj.
C'est pas sérieux ak tonton Adak si la muñal.
Jërë ngeen jëf mbokk yi ñuy seetaan ci sunu rubrique C'est pas sérieux. Tey wax ne naka dellu si waat nanu ci li nga xamante ne moom mooy seen émission Yeewu Leen. Xale yi daanoon foowee naan peral bu dang day xotti tubéy, zip, robe, bolok, xaftaan, bawul lenn. Waaye yaakaar gu yàkkeeku lanu gis ci ki nga xamante ne nag moom mooy Ndella Madior. Ayca Magnoto.
Ndella Madior, waxtu résultat yi jot, mu puudaru, capp-cappal, ñippi ñippal, nungu nungal, dugg ci saalam, def fay telem nag mel ni CNN, waaye day résultat yi.
C'est pas possible, li mënul ne. Ah, pour man pétaaw bi bu ma wisaaree rek. Ah non non non, chut, non non, mënul ne.
Ndella Madior léegi nag.
Bon, on va voir les plus forts restes, quoi.
Les plus forts restes, voilà.
Les plus forts restes de ce faible taux de participation.
De participation, voilà.
Oui.
Waaw, fi nu jëmaan nag, yaakaar naa ne luy neex asumbenn ci bu la, parce que aussi xam ngeen ne percussionniste yi am nañu wàll ci réew mi, tambour major yi am nañu wàll ci réew mi, même les tamologues, les ndëndalogues, ñoom ñëpp tey ji war nañu mën a gis seen bopp ci li nga xamante ne mooy sunu rubrique C'est pas sérieux, rawatina beneen rubrique ci biir C'est pas sérieux muy Dico Perso ak le grand tambour major. Ayca CD.
Bonjour, je m'appelle Badj Guewel Mbaye. Je suis l'élève de l'école Doudou Ndiaye Coumba Rose. Je vais vous présenter le mot Tansmbak. Tansmbak s'écrit T A N S M B A X X.
Waaw, kooku ban verbe la?
Kooku verbe pàkkar ñi la. Définition bi tëyeex rek la.
Téyeex ci ban psychologie?
Kooku bu sa ndigg baaxul, kii sama ndënd takk sa ndënd, kii sama ndënd, foofu sa ndigg mool. Xoola, gis nga ni ma koy manipuler nii, foofu sa ndigg mbaax.
Jox ma ci benn exemple.
Ma ne tans mbax rex, pas en avant, c'est en arrière rex.
Ban exemple nga ciy joxe?
Comme si tagi gi gi sandal ki ndaa mbax ran tans mbax, tu as vu, rex, et puis tu lances rex.
Mais synonyme bloqué bi wala aéré la?
Non, tu le bloques, da nga koy bloqué.
Adjectif u yëngal la wala adjectif u?
Mooñ mooñ mooñ, tu la mooñ.
Merci Badj Guewel.
Waa jaajëf, maa leen di ziyaara. Donc maa ngi remercier nag képp kuy percussionniste. Maa ngi di ziyaara Modou Mbaye, Issa Mbaye, Demba Mbaye ak képp koo xamante ne franchement parlant yàgg ngaa jàpp ci batterie bi, parce que ñun batterie complet la ñu yor, batterie complet la. Bon, dama ko xaw a tële la pour wax ko en français, mais nous nous sommes complets, nous ne sommes pas manqués, mais nous sommes complets. Je remercie tout le monde.
Oh voilà, mbokk yi ñuy seetaan tey, wax ne nag sunu rubrique C'est pas sérieux tey fii la ñu koy tëjee pour wax askanu Sénégal ne ñun ñëpp ay sportif lañ. Li ngeen di gis nii, danoon xëy chaque jour am ci ay 100 coups. Aja, voilà mbokk yi, da bëggoon am ay coups mais mënatul dem. Jox leen kon dig daje quoi, tux baaxul.
C'est pas sérieux bi moom, bii moom dafa ëpp moom, parce que bii
kii ah lan moo tax muy flouté kanam bi te bi fecc wane ko su paree flouté?
Non, du ta loolu sax ay verbe taas mbax ba pare. Man li nga xam ne moom laa jëm mooy déjà tey moom dafa décidé woon ne day journée bi da koy toj. Bi muy démarrer rek, tëdd bi mu tëdd tegale ay tànkam, wax na fi Di capp cappal ay bant.
Nooyal. Dem ba ci biir tàngal.
Waaw, jël dikko perso bi daal di koy transformé ay taas mbax.
Asumbe na ko dese léegi.
Mais ñaax na quand même ci fin bi lu baax, parce que mi ngi wax, mais mi ngi entraîné ba pare di wax waxu tabaab.
Waaw.
Naan cigarette baaxul na gars yi wàññi Mais lenn li ma mën a wax keps lu leer mooy Mbaye Gueye Faye war na waxtaan ak kii.
Wàññi. Non, mais lii
woo ko taaj ko ci àndam, parce que kii tërërëri na.
Ils sont inspirés.
Non, ils sont très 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 forts. Ñi ngi kontaan bu baax ci tonton Aada ak Silla Muñal ci li nga xamante ne andi nañ ko ci émission bi. Retard loo ñëpp. Kébé nag tey dañ koy souhaiter joyeux anniversaire. Kébé, bu ngeen ko déggee, mooy caméraman bi nga xam ne nag moo nekk fii nag di def yu baax, di xaritu Bijou nag.
Ah, Kébé moom sama xarit la, sama frère la, c'est mon chouchou. Dama ñëw rek gis ko, bëgg ko, et je pense que amour boobu ñun ñaar ñëpp a ko partagé. Donc je te souhaite un joyeux joyeux anniversaire. Di la ñaanal rek nga féete ko ay ati ati at, te li nga bëgg sa xol yaa ko xam, yàlla na ko yàlla may.
Joyeux anniversaire donc à Kébé, mu nekk nag koo xamante ne dañuy liggéey ak moom te yàqul dara ci liggéey bi.
Ayo, mi ngi
joyeux anniversaire.
4 heures du matin la ñuy yow Bijou xam na ci dara, mais su duggee ci bis bi rek ñëppay reetaan, parce que moom 4 heures la si yemale, 3 heures ak fajar, chaque jour il est de bonne humeur.
C'est vrai, c'est vrai. Et que
Joyeux anniversaire.
Ku ñàkk ki ñaan, parce que man daanaka bi may tàmbali ci télé bi ci moom laa njëkk xam, daanaka biñ may njëkk gis ci télé bi moom laa tàmbalee, mu di ma arawloo yóbbu ma fu baax. Kon nag Kébé dañ koy ñaanal vraiment gudd fan, yokkute, moom moo xam lu mu bëgg ak fu mu bëgg egg, yàgg eggale ko fa, parce que vraiment ku ñàkk ki ñaan la. Donc Kébé, joyeux anniversaire à toi.
Donc Kébé, joyeux anniversaire, ñëpp wax nañ ko. Ñi ngi remercier toute l'équipe ñi nga xam ne ñooy participer ci li nga xam ne moom moo di émission bii lee. Wante laataa ñuy tëj, ñi ngi ma naan jox waxtu wi jeex na, waaye ba ma bàyyi quiz bi.
Quiz bi ma def ko vite fait. Donc tey quiz bi, question bi ci Feneen Fashion lay ñëw nekk. Ban styliste lañ leen présenté tey? Est-ce que Dior Loola wala Dior Fashion? Question yi yu yomb laay joxe parce que dama leen bëgg a may ay cadeau. Donc su fekkee am ngeen réponse bi, envoyé leen ma ko à tfmyeewuleen@gmail.com. Après tirage au sort dinañ leen jox ay cadeau yu takk yoo xamante ne maa ngi ko denc fii rek pour yéen. Di profiter aussi di tàggoo, di leen wax rek passer une très très bonne journée et à demain dans Yeewu Leen.
À demain dans Yeewu Leen. Ñu bàyyi leen ngeen tàggatoo yéen itam.
Waaw, man moom je vous quitte avec cette touche fashion, hein, grâce à Mado. Et je vous dis à lundi prochain. Amoon mbégte di toog fii di leen jox dig daje altine incha allah ci seen rubrique tranche de vie.
Dëgg la, ba man aussi je ferai pareil, vraiment di leen di tàggu. Et puis j'espère que tey rubrique bi ñu leen indiloon neex na leen. Donc d'ici là, d'ici vendredi, bon, à vendredi quoi. Alors dañ ko kepp foofu.
Dëgg la, ñi ngi leen di jaajëfal ci li nga xam ne yéen a ngi koy andi, ñu boole ko mu doon benn bloc ñu koy jagleel téléspectateurs yi 6h30 bu nekk ngeen yeewu jàkkaarloog seen télévision, du ñu tàyyi mukk di ko wax. Di remercier nag bu baax ki nga xamante ne moom moo di Naay Sall ak Marie Ange nga xam ne rek ñoom ñoo ma habillé. Di leen remercier bu baax a baax, di leen wax nag ne à demain incha allah, passez une agréable journée, ba suba bu neexee yàlla.
Votre margarine Adja, Chocopin et Kango vous ont offert Yeewu Leen.